ودع الذكر لأيام الصبا، فلأيام الصبا نجم أفل. إن أحلى عيشة قضيتها ذهبت لذاتها والإثم حل.
Billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi ci deuxième partie bi biñ leen diggoon ci seytaane. Incha Allah ñu fas yéene ko ànd ak yéen. Mbokk yi, xale baa ngi nii di ànd ak baayam ngir dem juma, waaye ba tey rek seytaane bàyyi ko, mi ngi koy topp ngir bëgg am tooke jum def ci oto bi ba oto bi accident wala mu def lenn. Waaye xale bi ñaan gi lay taf ci kaw ba seytaane mbir mi dellusiwaat ci kawam. Muy boo yégee da nga naan: bismillahi rahmaani rahim, subhaana alladi zaxara lana hada wa ma kunna lahu muqranin wa inna ila rabbina la munqalibun. Bu ko defee seytaane du ci man dara, te ni nga yégee ba ni ngay wàccee oto bi lu mu daw lépp tuyaaba nga ci am. Kon mbokk yi, mook baayam ñëw nañ ci jumaa ji ngir julli. Xale bi wàcc na, mi ngi noonu di dem ci jumaa ji ngir julli. Mi ngi génne ñaan gi ko baayam joxoon. Mu ne ko: bàyyi, ndax ma taf ko? Xale bi da ko mokkalagul. Baayam ne ko: bàyyil ba noddkat bi nodd ba noppi nga door a dem. Waaye ma ngay dem ngir bëgg a mucc ci seytaane rek. Lépp dañ ko war a mokkal, dañ ko war a mokkal. Taf na ko, wax lan: ausu billahi alazim wa bi wajhihi alkarim wa sultaanihi alqadim min alsheytaani rajim. Mbokk yi, mi ngoog de, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu lépp fu ñu mën a jaar rek ba mucc ci ku bon kii. Ginnaaw bi ñu jullee ba noppi tam, seytaane jël na dàll ya di ko ñaawal. Xale bi fàttaliku na tey kayit wa yuru ko, te seytaane yi ngi koy ñaawal. Mu toog, mu ne: waaw kay, fàttaliku naa ko, xam naa ko. Daal ne: bismillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, allahuma inni audu bika min charri sheytaani rajim. Seytaane sànni na dàll ya, waliyas billah. Seytaane moo bon wajile, Yàlla ñu Yàlla musal ci moom. Ay mbokk yi, mi ngi lekk. Waaw, mi ngi ci taabal ji ndeysaan. Seytaane fi mu ne mi ngi lekk ci lekk gi ko baayam tegal. Baayam nee na ko, mi ngi waxtaan ak moom: noo def baa yaa ngi ci jàmm? Mu ne ko: bàyyi, waaw, maa ngi ci jàmm. Mu ne ko: baa fàttewoo la ma la joxoon, muy ñaan yi nga xam ne war nga koo jàng? Mu ne ko: ah. Daal di jël, daal di commencé. Ne ko: bàyyi, xelil ma ma naan. Baayam jox na ko mu naan. Waaye baayam nee na ko: boo noppee na nga daal di wax ñaan googu. Mbokk yi, gis ngeen ko de, bi mu ne bismillahi rahmaani rahim, bi mu ne bismillah rek commencé lekk rek, seytaane yi daal commencé daw. Mi ngoog de, te seytaane commencé woon na di lekk ni moom, walxiyaas billah. Kon mbokk yi, bala ñoo lekkati nañuy wax bismillahi rahmaani rahim. Waaye bu ñu lekkee ba noppi tam nañuy wax alhamdulillahi rabbil alamin. Lu mat a jàpp xel la, mbokk yi. Seytaane mii la jël na mag, la jël na gone, la jël na góor, la jël na jigéen. Yàlla noonu Yàlla musal te muccal ñu ci moom mii. Mbokk yi, xale baa ngi ñëwaat tëddaat di nelaw, mi ngi tëdd di nelaw. Seytaane ñëwaat na ngir yàqal ko. Heure bu fayee làmp bi rek, seytaane taalaat ko. Fii ne fay na làmp bi, seytaane taalaat na ko. Ak kii moo ëswaay, fayaat na ko, seytaane taalaat na ko, di ko xulli ay gët. Fayaat na ko, waa ji taalaat na ko, dóor na ko ñaan gi nag muy: bismika rabbi wadaxtu janbi wa bismika arfau, in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha faxfasha bima taxfasu bihi ibadika saalihin. Mbokk yi, ñaan gaa ngi noonu. Ok mbokk yi, ñu bamtuwaat ñaan gi. Mooy ginnaaw ba waxee bismillahi, wax bismika rabbi wadaatu janbi wa bismika arfa'u, in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha faxfasha bima taxfasu bihi ibadika saalihin. Mbokk yi, lu mat a jàpp xel, ndax ñaan gu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne bokk na ci ñaan yi nga xam ne dana tax nit ki mucc ci seytaane. Te waxtu wii Xale bi di tëdd, muy bëgg a nelaw, seytaane ñëw di ko yàqal. Gis ngeen ko noonu muy lu jiitu muy nelaw, bala nga tëdd nga ñaan ñaan gi, lu am solo la. Mbokk yi, xam naa incha Allah dinañ àndaat ak yéen ci troisième bi. Xam naa ñu yemani fii ba beneen yoon incha Allah. Yaxfirullah.